كتاب ساق العدا بالدفاع.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokk jullit yi, yéen mbokk taalib yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan suñu borom boole ñuy jéggal ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaar leen, ñu am yéene waxtaane loo xamante ni ak cant Yàlla la, ndax nit ku ne boo war ngaa xam ne la Yàlla defal nga sant ko. Sant gi ñuy sant Yàlla nag dañ koy jaar ci sant Cheikh Ahmadou Mbacké Al Mamour Xayar mi nga xamante ni moom mooy suñu bunt ci suñu borom, moom mi nga xamante ni moo ñu jële ci lëndëm indi ci leer. Ndax ñun de bi ñuy nekk tout tànk suñu waajuru góor dafa teel a génn àdduna, ñu nekk suñu waajuru jigéen ak suñu maam. Yàlla dogal ñu jëloon yoon woo xamante ni yoonu alkande la, ndax yoonu tout tànk la boo xamante ni nekkul Yàlla gërëm, dañ daan jëfandikoo lu bari loo xamante ni Yàlla gërëm, ndax Yàlla na toowoon nañu, amoon nañu fit lool, daan ànd ak ñoo xamante ni tamit ay bandi lañ, ay bandi lañ daan àndal. Ndax Yàlla dogal na ñëw ki ma daan àndal man, ki ma daan àndal magam moo gënoon a nekk bandi bi gënoon a mag ca Pikine, ndax man Pikine laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Daan nañ ànd, kooku mën a ànd rek moom ci boppam Yàlla dafa dogaloon moom da daan quinze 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 ba day daal di doy waar, te ñi mu daan àndal ñëpp tamit noonu lañ daan doxalee, dañ daan quinze. Man bënn naa sama ñaari nopp, ñaar yëpp wallahi di takk ay jaaro. Suñu koñ man naa ku ko fi njëkk a def ci sama morom yëpp, man naa ki fa njëkk bënn sama nopp di ko ñaari nopp di takk jaaro. Waaw, daan naa tux cigarette ak leneen, daan naa jëf lu bëri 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 yoo xamante ni daan naa carte, surtout wàllu carte moom dama ci doon def lu bëree bëri ak yeneen yi ma doon def yoo xam ne bëggoon naa ko fa bàyyi te mënuma koon bàyyi, ba ci cigarette sax bëggoon naa ko bàyyi, mënuma koon bàyyi. Ah, Yàlla dogal bi ñu demee ba gën a dëgër tuuti si lañ Yàlla boole ku baax ki mooy Cheikh Ahmadou Mbacké Al Mamour Xayar, ma fekk ko fële ci Kër Mbay Fall. Benn mbokk taalibe bu nekkoon foofu ci daara ji Pikine moom boole woon moom muy xaaj sëñ moom ñu ko doon Xaadim, moom moo ñu boole woon sëñ Xaadim. Yàlla bis bi ma demee nag jëkk a gisee ku baax ki, keroog gis naa Serigne Touba, billaahi wallaahi, keroog gis naa Serigne Touba wér. Ndax keroog bi ma demee jëmm ji ma fekk mu toog ma jaayante ak moom, Serigne Touba kese la, wallaahi Serigne Touba kese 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 laa gis ci moom. Keroog gis naa yent bi ci moom wér, ndax yëg-yëg la, yëg-yëg la wér. Yàlla dogal bi ma ñëwee jour boobu jooy naa fa jooy yoo xamante ni man jooy naa jooy yu métti tama sax xaw ma la laa doon jooy, wallaahi ma xaw ma sax la laa doon jooy. Nekk de boobu ah leeru suñu borom gi ne ci moom la, leeru suñu borom gi ne ci moom la. Ndax Cheikh Ahmadou Mbacké Mamour Xayar moom jëmm la joo xamante ni ku Yàlla dimbali la. Moo tax ñun amel nañ Yàlla cant goo xamante ni mënuñu ko koo sant. Li Serigne Touba waxoon ni kaay leen sant le ma Yàlla, ba murid yi jóg di dem màggali, ñun war nañu jóg woo àdduna bi yëpp ñu sant lañu Yàlla ci boole gi ñu boole Cheikh Ahmadou Mbacké Al Mamour Xayar. Ndax moom day moo ma jëlee ci caaxaan bi yëpp ku ma newoon. Dem naa ba mujj gi bëggoon sama nopp bën yi ma ko bënoon réccu ko, réccu gi ma ko réccu tax na mu jëlaat lañ ca damm ko, jël sama nopp xoos ko, xoos xoos yëpp ba mu defaat góom, te fekk na mu wér na bu yàgg, xoos ko ba mu defaat góom ngir bëgg mu tëjuwaat, ngir tuub gi ma ko tuubal suñu borom, réccu gi ma ko réccu, te loolu moom moo ko def ci man. Ndax bi ma koy jamono ji ma koy def, jamono ji may bënn sama nopp boobu xalaatu moom loolu affaire ndaw rek moo newoon sama bopp. Boobu su ma génnaan sax ñu bari bari dañ ma daan xoolal ndax colin geeg melokaan bi, billaahi wallaahi. Ah, Cheikh Ahmadou Mbacké Mamour Xayar jóge jëlee nañ ci cigarette lu gën a jafe te mosuñoo wax bàyyil ko, mosu ko sax, ñun jàppoon nañu sax xamul, waaye am nga nitu Yàlla moom day xam lépp ba pare toog ci. Jëlee nañ ci cigarette, jëlee nañ ci tuux gépp bépp xeetu tuux. Ki ñi war a àndal nga xam ne dañ daan quinze, Yàlla def na ñoom demee nañ ne le, man ma demee ne le, ndax ànd bokkutuñu jëm waay. Sëriñ Ahmadou Mbacké Mamour Xayar tax na ñuy yëg Yàlla, yëg bu wér a wér a wér yëg. Loolu ñi ko xam-xam nañ ko, ñi yëg Yàlla xam nañ lan mooy yëg Yàlla. Waaw, Cheikh Ahmadou Mbacké Mamour Xayar jëlee nañu ci bépp caaxaan bu ñu nekkoon, tuux yeeg yu bëri fecc ak caaxaan yeeg lépp ñu moo ñu ci jëlee. Te man a wax ni yëg Yàlla rek moom solo, te moom yëgloo nañu Yàlla bu wér, yee nañu tamit ci àdduna. Li ci gën a neex mooy daf ñoo yee, tax na ba kenn mënatu ñoo nax ci kaw suuf. Ba tax na nag kon ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant Cheikh Mbacké Mamour Xayar bu wér. Yee nañu ba ñu ne jar, yar nañu it Ba ñuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Dara yéemuñu, ndax Olof day wax ni ku jommi jommiwaat rek daa fekk jinne ju ndaw moo la jommal. Ku jommi jommiwaat daa fekk jinne ju ndaw moo la jommal, waaye jinne ju mat sëkk, ju mat sëkk xam la moo fa xam-xamam toll mu jommal la, dootoo jommi. Ñun nag moom wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant Yàlla bi ñu Yàlla boole ak Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat bu wér. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ngën gi sant. Di ko ñaanal nag Yàlla yàggal ko fi. Tey woowa àdduna bi yëpp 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 ka ni leerug Yàllaa ngi nii, leer gu wér, leer gu wér. Man maa ngi tudd Serigne Fallou Sow, waaye ñi ma xam-xam nañu li may wax, nëbbu ma ko fenn, ragalu ma ko yëg. Ñëw leen, leeru Yàllaa ngi nii, ñëw leen naan ci leer yi texe, ndax nit ñi texe la ñuy wër te moom texe ngi ci moom bu wér. Waaw, ku texe gu wér a ngi ci moom, texe saahiran wa baatinan. Waaw, loolu nag dañ koy sant Yàlla mi ñu Yàlla boole moom, ndax du suñu ngóora. Ñun def nañu Yàlla lenn lenn lu tax mu boole Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Daf ñëw bëgg rek dimbali ñu, te ñu ngi ñaan mu saxal ñu ci ba faw, saxal ci bëgg Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Ñaan ñu ko leneen, Yàlla ñun ñaanuñu la xaalis, ñaanuñu la or, ñaanuñu la jamaa, déedéet. Ñun nag ñu may ñu bëgg Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat di ko liggéey ba faw. Ñun loolu lañ soxla, ndax ni saxaaba yi bëggee woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nañu Yàlla may bëgg gu kawe saxaaba yi bëgg ñu bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Cheikh Ibrahima Fall ni mu bëggee woon Serigne Touba, Yàlla nañu Yàlla may bëgg gu kawe. Waaw, ñu ñaan la Yàlla nag Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat Yàlla yàggal ko fi wér lool, mu wér lool, Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam gépp. Waaw, ndaxte gaynde du jur muus. Waaw, kon Yàlla sàmm njabootam gépp. Ñun Yàlla saxan ci bëgg ko te di ko liggéeyal faw, Yàlla yokki tawféexam, yokk suñu tawféex li ba moom li mu am yéene liggéey lislaam ci kaw suuf, Yàlla may ko ci lu kaw njortam, suñu njort kaw njortu jaam ñëpp. Ñun ñu sax dëkk ci keppaaram, bëgg ko te di ko liggéeyal faw, ba lépp lu am yéene si ñun Yàlla may ñu ci tamit ñu kaw suñu njort, kaw njortam, kaw njortu jaam ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لم يمل كالكلي لغير إلهي ولربي قول انتهى